Yooyu yëpp bi ma ko évaluer ak man la ma fayoon ki ma doon njëkk a liggéeyal, ki ma njëkkoon a seqal muy Kumba. Ñu amalaan ma 200 et quelques milliards. Kon man maa ngi laaj 2500 milliards. Xanaa kon waaje bu négocier Sénégal mënoon naa tomber ci 2000 milliards wala 1500 milliards. Wala sax 1000 milliards ba tey. Wala sax 250 milliards mbaa 200 yi ñu joxe, mais 75 milliards la laaj. Ki fi nekkoon agent judiciaire de l'État ju koy wax Aïssa Gassama.
Aïssa Gassama.
Dafa bañ ne du ko signé parce que mooy agent judiciaire de l'État bu signé wu du dugg.
AGE, oui.
Ñu tebbi ko fa tabbu Antoine Félix Abdoulaye Diome.
Magistrat.
En magistrat. Mais moom signé wut, Aly Ngouille Ndiaye ko signé.
Ministre des mines.
Maa la ko wax te waru ko signé.
Mais loolu
te 75 milliards yi may ma rek. Pour jotuñ lépp de. Ñii mën nañoo domp néew. Xam nga lu ñu wax ne ci université Cheikh Ibrahima Niass fa lañ def 20 milliards ya war a ba léegi daa yegg.
Bu nekk Kaolack. Ak 5 milliards yu ñu fay ay avocat.
Waaw, ak yi ñuy fay avocat, maanaam domp néew ñu dàq sàcc ñii, kenn mënu la ko wax. Ñii ñooy wax nii yow ñii bu ñu demee ak ñun campagne na ma ko Sonko baal rek. Na ma ko may rek man képp ak micro bi ma wàcce leen.
Yow nga
Man rek laa la wax. Dañuy wax. Campagne laa la wax na ci Sonko génn. Bañu ñu campagne ko ñii.
Mbaaru kon da ngeen defante.
Man de doon affaire defante nit ñi nga koy tegal nii. Xam nga mbir mi dafa simple comme l'eau de roche. Lii mbir mee ko gën a leer. Sàcc gu manifeste gu kii ñii dañoo yeggoon di tibbee càccug baaroo la parce que jàppoon nañu ne man damaa jàpp ne Macky Sall benn instant da doon testé gàllaajam ba gàllaajam yàqu, mu xam ne mënatu ci dara, mu doog a dellu ginnaaw comme ab ragal la.
D'accord. Alors Saa Wolof, léegi nag ñu daal di dem ci cybercriminalité bi nga xam ni actuellement ñi ngi déglu ki nga xam ni moo di Cheikh Yérim Seck, nekk ab taskatu xibaar, nekk chroniqueur aussi. Moom itam dañ ko daal di rek convoqué ni ki tey ji 15 heures dañ ko daal di woolu ci cybercriminalité. Ñu bëri nag ñu ngi way yëy di ci yàbb am lu ñu yaakaar ca mbir moomee. Alors Cheikh Yérim Seck ma nga ca cybercriminalité. Saa Wolof, information bi, sa jàngat ci loolu.
Man damay dégluwaat li nga ma envoyé nii sànq ci affaire kii nu mu tuddati.
Jérôme Bandiaky.
Jérôme Bandiaky.
Sniper.
Dama lay nettali benn nettali bu xoromu quoi. Daa am sama benn xarit. Su ma dugg su ma déggee danaa ree bay bëgg dee. Saliou Kandji la tuddoon. Mais dafa bëggoon El Hadj Diouf, bëgg El Hadj Diouf ba nga xam ne boobu la Diouf nekk Everton xaw ma, am na benn dëkk bu Diouf nekkoon, waaye bi mu jógee Bi mu jógee Liverpool am na fu mu demoon beneen fi ko Sam yaakaar naa équipe bi Sam yoroon.
Liverpool.
Waa kay waaye Sam Allardyce grawul. Ñu ñëw ci kii bi ne ko Diouf dugal na, mu ne dugalul de, waaye moo paas ki dugal.
Parce que ba ci biir.
Léegi dama ko dégg mu ne waa ji ki ko jaay arme bi xaw ma lan mbokk la ci ku bokk ci gouvernement, maanaam waxee tappale. Waa ji dafa kàcca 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 kàcc ba gars yi, est-ce que xam nga dama amoon complexe ci Yirim.
Cheikh Yérim Seck.
Cheikh Yérim. Cheikh Yérim moo taxawoon may woor lundi ak jeudi.
Cheikh Yérim Seck.
Ndax le fait que mi ngi koy def tellement waa ji dama ko fan woon ba lu ma ko wax lu mu wax man après laay demaat di revoiraat. Am na benn émission bu mu seqoon ak Boubs ci un café avec mu naan ko dox naa nag, dem naa ba NASA fekk fa ab sénégalais bu fay liggéey, nee na fa ñuy defaree bombe atomique yi NASA. NASA laa wax de wala daa am beneen. Maanaam bi may toogaat di xoolaat ma ne man comment waa ji nan laa ko mënoon a gëmee di ko topp. Maam Yërim ak Babacar Justin Ndiaye, xam man xam-xam man daf ma ñor quoi. Mais Yërim ni ma ko daan toppee, mais taxaw wax lii mu wax nii naan ay mbokk la ci ku mbokk ci gouvernement et après nay cousin wu Ousmane Sonko, nay rakkam, bu defee loo xam ne defuwut. Xam nga gars yi da ngay gis bu ñu jàppee kenn comme ku mel ni Jérôme Bandiaky, ñu génne ne jamono bi muy liggéey ak Mimi, waaw booy waa liggéey na ak Mimi Touré, après dafa am lu ñu ko laaj, dafa am lu ñu fekk ci moom, dafa am lu ñuy wër. Dem na léegi nag lu mel noonu bu ko fi nit waxee ci ay affaire ba naan kii jaay arme wala nangam, ñu woo ko léegi nit ñi naan acharné wu ci kat kii daa torox ba ne tot. Xam nga nit ñi dañu jàpp ne, xam nga nag dañu nit ñi am na nit ñoo xam dañu def seen dund bi yëpp jàpp ne xaalis la, xaalis mooy def bonheur, da ciy participer, mais xaalis mën naa bëri ba pare di gën a dagg sa xol bi.
Parce que gis nga, borom alal bu jàppee ne kenn ku nekk na nga ko war a wekk. Xam nga, nit boo baadoo la jàpp ne alal nga war a jàmm. Képp ku la seen jox la cër rek, da ngay jàpp ne daf la soxore wala daf la nangam. Fekk na nit ñi li ñuy jox nit ci cër mooy dëggu, mooy teg say mbir ci yoon, mooy xàll yoon. Mais boo bonee da ngay yaakaar ñëpp bon. Xoolal bi muy wax ak Aïssatou Diop Fall naan ko fii ñëppay lekk xorom, fii mooy nangam ak mën a fen. Yow da ngaa asaru, ñu jàpp la ci viol wala jàpp ci sa doom, yow nga jàpp ne góoru Sénégal yëpp noonu lañ mel quoi. Mais dëkk bi dafa am nit ñu baax. Aw ma problème ak moom ci loolu, mais le fait que nga jël ñëpp ne leen ñi nangam nangam quoi. Xam nga, ñi dañu nekkee woon benn instant di saax-saaxee alalu réew yi, 100 hectares yi nekk ca ñaani tukkulóor. Mais nag yu mel nii dafa mel ni ñoom dañ doon soit dañuy tester seen gàllaaj, wala ñu bëgg ñu teel leen a jàpp ci yu ñàkk fayda, yenn yu ñàkk fayda. Lii mu wax nii, xelam ëpp na lii. Bi yéem dafa nekk di dóor. Bu ma doon gars yi sax duñ ko jàpp ci lii. Am na dossier yeneen yu gën a taxaw yoo xam ne mi ngi ci yoon bi, mais du ñu distraire. Xam nga fi nekk di yor làmmiñam wala làmmiñam lu rëy, waxaat ba wax lu ëpp comme gars yi dañ lay tegal ne demal nga justifier ko. Fii dañ fi teg ministre de la justice boo xam ne bu maandu. Wax naa la procureur bi fi nekk caaxaan amu ci dara. Da ngay taxaw wax ak moom lu leer, mu xam ne lii da nga ko wax, boo trompé wu de bonne foi ñu xool wala nangam nangam. Mais boo fi nekkee di tappale, dañ lay làq fee ba pare, dara du xew nag.
Dara du xew maanaam?
Non, kan mooy taxaw di leen kaasal wala naan nangam? Kan moo ñàkk fayda taxaw di leen kaasal? Xanaa deel ma torox yi koo xam ne yaa ngi koy entretenir di ko jox xaalis wala nangam nangam. Dëkk bi moo war a yegg foo xam ne nit taxaw xëy di wax loo xam ne wóor na le moom sax xam na ne waxul dëgg, xam ne nit ñi xam nañ ne waxul dëgg, ba pare mu taxaw di fen. Mais nag mi ngi commencé di wàññeeku. Fii kum neex nga opposé. Boo gisee Ousmane Sonko def lu dul noonu wala ko ànd ak moom def lu dul noonu, du ci baaraam. Mais loolu lañ seex soxla. Président Diomaye lan la waxoon? Kenn mënuma chantage, man du ma chantageaate. Lenn ngay def mooy nga waxal ma lu dul dëgg, mu dugg ci diffamation wala division des fausses nouvelles, nga dem lijjanti kook yoon. Wala nga gis ma ma def nangam, nga wax ma ko, ma d'accord ci nag, nga jubbanti ma. Wala nga wax ci keneen, ma jubbanti ko. Waa lii ku la wax lii lum ñu deseel? Tappale yi fi nekkoon, gis nga, moo tax gis nga li président Diomaye wax ne xalaatuma tàmbalee mbir mi ci ay fen, di ko yore ay fen, jeexalee ko ci ay fen. Gis nga ñettam yi, gis nga ni mu la ko waxaate. Loolu rek mooy jub, jubal, jubanti. Ba tey beneen version la, mooy côté beneen bi. Nit feeg yaa ngi ci li la war, jarut neexal kenn, ay di wut ay nit naan leen pour ñu def sa communication, ñu taxaw naan la non, boo ko defee nii li ma téye wala waa ji li mu téye wala téewuñ tous. Te dafa lay wan ne ñoom ñoo ñu gën a niil ci kii bi. Dañu woon Pastef kenn ku fi téye 35 % nangam nangam, Pastef bu nangam te li mu wax yëpp c'est faux. Fii feek ñii ñi ngi ci liñ war a nekk, man ak keneen ku mel ni man, suñ taxawee fii dañ leen di défendre. Li leen mën a yàqal, ñoom ñoo ko mën a defal seen bopp.
D'accord.
Aj nañ baat bi ba baar bi à un niveau boo xam ne jot ko yombatul. Moo tax ma jàpp ne seen keem ku leen mën a jot proposé ci jamono yi li ñoom li ñu proposé ba yegg fii, gisuma ko. Mais par contre ñoom mën nañ ko yàqal seen bopp, Yàlla tere, ñoom képp ñoo mën a yàqal seen bopp.
Juutimaan yi.
Waaw, ñoom dong laa wax, ñoo mën a këpp seen yalwaan.
D'accord.
Te liñ koy defee lenn la, mooy ñu tàmbalee ñàkk a defeek maandu di parparloo wala seen ay nit di dëngal ñu leen ci laaj, te gisuma leen ci. Natt naa leen ci côté bu nekk nag. Am na ñoo xam ne tey ay patriote lañu wala doon nañ jàppale projet bi. Ñu ngi ci kaso bi fi mu ne nii ci ñàkk a jub. Te am na ñeneen ñoo xam ne du yàgg mën nga leen a seen foofu.
Ci biir kaso bi.
Lu leer laa lay wax, ku ci jubut da ngay dugg ci mbaam mi.
D'accord.
Mais maandu bu xasee am, njiit bu maandoo gàllaajam, njiit ci boppam. Est-ce que xam nga boo doon defi débat déeb li jàpp suñ sëriñ si jàppul président de la république? Yàllaa lay aar parce que da nga jiite ay nit, seen kaaraange yëpp day nekk ci yow. Moo tax yow képp yaa mën a def jaay doole wala dara muy toj sa gàllaaj. Atteindre président ci boppam moo yombut, rawatina président bu maandu nag. Maa la wax lii.
D'accord. Alors après Cheikh Yérim Seck, taskatu xibaar boobu ñu convoqué ci cybercriminalité, am na keneen koo xam ne itam journaliste la, Chef de parti la di Bougane Gueye Dany bi nga xam ni dañu dem këram. Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne Madiambal Diagne joxe na ko, dañu dem këram, bureau, fekk ñu ko fa. Ba tey ji dañu nii daal il est activement recherché, moom Bougane Gueye Dany, dañu ko daal di wër ci réew mi. Sa jàngat itam ci loolu?
Non, Madiambal moom, lu génn ci moom fen laay bind ci wet gi ba gis lu ko dëgg.